Kon buñ dajee ci bis bu mel nii, lañ ca war a jàngate mooy man day waxuma la jullit, waaye kurut ab jullit danaa ñoŋal deram, danaa ñoŋal alalam. Yonent bi wax ni nit ki benn dërëm bu lewut mu lekk ko ci lu dul teeyi bakkan ak kim ko lekkal, nit ki wëlbatiku sëy ak waajuram wi ko jur nangami yoon moo gën a woyof. Seetal léegi nit ñi ni ñuy lekke alali nit bi xayri tiibi nafs, te ba boo waxee ñu ni dóor naa ko, damay dóor, jël yeneen i terme waxeen yoo xam ne nit ki day dem ba li muy def muy lu garaaw di lu rëy fa sunu borom, day wax booba da koy mel ni lu ko woyofal mbaa day mel ni lu ko muur, te ñoo koy tey loolu lañ ca jublu. Te léegi nit ñi koo gis nu mu mën a jekkoo mbokkum jullitam ci deram ak alalam, du ci am kersa, du ci bàyyi xel boromam, du ci bàyyi xel ëllëg. Kon bu ñu dajee ci guddi yu mel nii, loolu lañ war di fàttalante, loolu lañ war di dund. Yonent bi ni mu doon jàngalee diggante nit ki ak waajuram, diggante nit ki ak njabootam, diggante nit ki ak dëkkandoom, diggante nit ki ak mbokkum jullitam, yooyu yépp it jullit bi di ci xalam, di ci xalaat. Suñ ko dundalee noonu, bu ñu fi bàyyi ko, kenn ku ci nekk bu demee gën a góorgóorluwaat, gën a takkuwaat, gën a farluwaat. Fàttaliku saxaaba yi niñ fonke woon dundal guddi te Alxuraan santaane ko. Wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan lak. Loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndal. Deel sàbbaal sunu borom suba yi ak ngoon yi, dee ko sàbbaal it ci guddi yi. Loolu lépp it ñu delloosi ko, di ko dundaat, di ko jëfe, di ko waxee. Loolu kat mooy tax guddi gi am solo. Waaye tey fii ne mën ngaa dem ci beneen béréb, ñu ne dañ koy dundal, ñu ne dañ koy màggal, waaye fecc ak tëgg dong nga fay fekk ak kuñ mën a askanoo ñooña. Fekk lan waroon a def day mooy fàttaliku ko ci jikko, fàttaliku góor Yàlla yi ak soxna yi, soxna yi nañu daan sëye démb, nga xam ne Yàlla rek moom la ñuy xool. Toppoon seeni boroom kër toppin wu rafet, nu ñu dëggu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare lépp. Buñ masaan di dem, ñoom dañuy belli ni seen boroom kër di bellee di nësër Yàlla moom ko ca xare ba. Ñoom it seen boroom kër des ca xare ba, du tax ñu ne eh, ndax dañuy xam ne ñoom buñ mënoon loola ñoo koy def, ndax li jigéen war a def lépp ci waajal boroom këram ngir mu mën a dem ca xare ba, ba yonent bi am ndam, soxna yi dañ ko doon def. Ba fi mu ne it soxna su ne war nay dimbali boroom këram ci diineem ak ci taxawaayam ci diine. Njaboot ga it ànd ak moom ca loola it, te jëmm Yàlla rek a tax. Kon guddi gi saa suñ ci teewee war nañuy xalaat jikko ju rafet ci sunu biir. Réew mi nag laal wàllu pas-pasu jàmbur yomb na fi lool, te lu mën a jur fitna la, te lu mat a bàyyi xel la. Nit ku ne defar sa bopp war na laa doy soxla daanaka. Waris di àtt nit ak agressé nit ci pas-pasam, ci ca wet yépp nag, ci wet yépp ak fu mu mën a jóge, côté bu mën a jóge rek, man jàpp naa ne loolu wurtaam. Bu jógee ci waa turuku suufiya, yellut, jekkut, jaaduwut, rafetut. Su jógee ci mouvement islamique yi ak nu ñu leen mën a tudde, jekkut, jaaduwut, rafetut. Boo xoolee TikTok bi, live yi ñuy def, débat yi, te li ci gën a métti nag, dagg ay saaga moo ci gën a bare, saagante rek. Loolu ab jullit du ko def. Képp ku Sëriñ Tuubaa yar wala nga di ko xeeñ, santu la loolu, digalu la loola. Yonent bi digulul kenn loolu. Te yooyu yëpp kenn mësu koo gisit ci diine. La diine manees na cee labiire labiirante gu rafet, gu teey, gu dal, gu sell. Ku nangu fa lillahi alhamdu, ku nanguwut bàyyi koog boromam. Waaye léegi ñu ci ña wet yëpp, fu ci waay wax jëmale fa ca des, ñu ci bari li ñuy def ay saaga la ñuy dagg. Ba ci politique sax, ki nga àndalut ñaare léeg-léeg ci loolu ngeen di wax. Boo doon xool jumtukaay yi.
Réseaux sociaux yi, boo yër commentaire yi, saaga day mel ni dañ ko banaliser ba du dara. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ab jullit wërta wax lu ñaaw, wërta def lu ñaaw, wërta melowoowu ñaaw ci wet yëpp. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la.